Farba dafa mel ni dafa feebar de.
Moom gaaw naa feebar di. Continuer sa laaj yow kay li ko wala loolu mooy laaj bi.
Ah jëwriñ, feebar na de. Waaw, ndax certificat médical en vue. Ah, ñoom de li ñu ndax docteur bi nee na ci li ñu liir bokk na ci li mu wax mooy Farba dafa soxla hygiène de vie, soxlawul stress yooyu ak yeneen daal, jëwriñ.
Ndax moom ak question yi moom bu matul moom réponse bi du yomb. Àggali question yi rek.
Dina yomb Kay. Dégg nga ma, dama ni sa xalaat ci loolu, jëwriñ, arrêteel. Nee na dafa feebar, mënul nekk ci kaso bi.
Ah.
Waaw.
Vrai ñu waroon bàyyi juriste bi njëkk ci boppam.
Déedéet.
Parce que
Yaay wax sa xalaat.
Parce que c'était tellement prévu que mooy principal yoon bu mu war a mën a jaar pour génn ci kaso bi mooy tëdd feebar. Bu ko ñëpp xam nañ ni vraiment koo xamante ni noo nu mu tuddati borom alal la, confort bi muy am këram, confort boobu bis boo ko violé mën na répercuter ci yaramam. Parce que koo xamante ni salle de bain am rek toll na ni studio bi, ay jekk wër ko, muy lekk lu ko neex, ami surga. Li nga photo boobu mu toogee am ku ko muy wax, am ku koy bësal tànk yi la. Xam nga nag alpulaar dañoo mën a nguuru nag de. Yaa ngi dégg wax ji dafa noonu, xaalis dafa neex de. Xam nga dëju ku mës a jaar ci nguur du niroo sax dëju ku mësul jaar ci nguur, tu vois, nguur dafa neex. Léegi nag bon, nga dem nekk dans quatre murs, loolu choc boobu rek mën na tax nit feebar. Ah, léegi nag bon, li ci des mooy juriste yi ñoom ñooy xama. Léegi nag bon, de toute façon mooy du kaso bi am na kii la kii spécial nu mu tuddati?
Waaw, Mais xam nga Pavillon spécial la.
Sonko fan la nekkoon? Sonko fu mu nekkoon? Du mooy hôpitalu kii prisonnier de luxe yi. Prisonnier de luxe dañu am seen hôpital. Ah mais kon kay nañ ko yóbbu pavillon spécial rek, loolu rek lañ ci wax, ñu faj ko.
Mais jëwrin, xam nga day yomb itam saa yu ñu jàppee ab kilifa ci mim réew rek ñu ni ñu nañu brandir certificat médical parce qu'il est malade, wala liberté provisoire bu gaaw la, wala contrôle judiciaire mooy li gën, ndax itam nekkul duñ ko dugal ci tappale.
Gis nga soxna si, naa la xamal benn affaire de. Gis nga àdduna li ci biiram yëpp, ah, kaasu ndox bi moo ko ëpp valeur. Li tax ma wax la loolu mooy bis boo bu la boo feebaroon ba mar bëgg laa rey, ñu ne la ñu jox la moitié kaas bi nga sauvé, nga joxe sa xaalisu alal bi nga am yëpp di nga ko joxe. Nga naan ko biir buy metti di la rey, ñu ne la joxeatal beneen moitié bi ci des ñu joxe pour nga wér, di nga joxe sa alal yëpp ngir am wér, ngir am dund. Mais balaa ngay nekk ci, balaa ngay xam valeuru jàmm nag wala valeuru kii liberté, nga tëdd lalu hôpital wala nga nekk ci kaso. Loolu ci ngay xam valeuru liberté ak valeuru jàmm. Maanaam richesse ak pauvreté, c'est relatif quoi. Ñàkk moom sa bopp dara neexu ko. Dara dara dàqu ko. Ñàkk ba pare moom sa bopp dara dàqu ko.
Nga ñàkk
ba pare moom sa bopp, am wér, am kàttan, fu la neex dugg, fu la neex génn, fu la neex jóg. Bu la neexee nga jóg jël sa caabi ubbi sa buntu kër dem, fu la neexee nga toog fu la neex ba heure jot nga ñëw ubbi sa buntu kër dugg. Loolu dara daaxu ko. Mais ñu ne la waxtu wi jot na, kaay dugg, nga dugg wane ginnaaw, dégg caabi ma naan karaj karaj. Moo tax non, dafa doy waar de psychologiquement. Gis nga en Europe boo duggee kaso, xam nga lu ñu lay njëkk a indil? Psychologue, xool ndax doo dof. Ñoom dañ koy prévoir, dañuy xam ne choc la. Moment boobu dañuy moo tax ñuy dindi lépp loo xamante ni war nga ko mën a utiliser ngir xaru. Dañ koy dindi ba pare di la suivre.
Ah mais Sénégal am nañ fi rek ay garde à vue laa la wax de. Xaru am ca ak ay nee na.
Mooy loolu.
ñàmpe na boppam. Ah déet, yooyu ay tappale la.
Choc la. Choc la. Foofu li ñu lay njëkk a indil mooy psychologue ak religieux. Psychologue ak religieux. Boo duggee kaso, li ñu lay njëkk a indil mooy psychologue ak religieux. Psychologue bi mooy xool ak docteur. Ñett yooyu lañ lay indil. Psychologue, religieux, docteur.
Docteur bi, parce que dañuy xalaat ni mën nga indaale feebar ci hôpital, ci biir kaso bi. Pour bañ nga wàllu ko waa kaso bi. Dañ lay saytu. Psychologue bi xool ndax choc bi, ndax mënula jural nga perdre contrôle pour xaru, tu vois. Religieux bi moom mooy ñëw waar la, ne la muñal. Ba pare day defaale caritas, li ñuy tuddee caritas, tu vois, mooy da lay laaj loo soxla, parce que léeg-léeg nga dugg biir kaso, manqué ay objets yoo xamante ni mënoo ko ñàkk, ay pâte dentifrice, ay brosse, serviette, survêtement yooyu nga xamante ni c'est des choses intimes, loo ci soxla mu indil la ko, tu vois, pour que léegi nag, bon, man j'ai vu que hôpital yëpp dañuy am pavillon spécial ci wàllu seen wér-gu-yaram. Léegi nag, bon, loolu moom du kii daal, du solution, parce que bu doon loolu la rek, ñi nekk ci kaso bi yëpp noonu lay demee daal. Donc mënuñu bett. Bëri na tamit ñoo nga xamante ni, bon, xam nga, en général feebaru borom barke ay diabétique la ñuy nekk ak ay mbir yu demee noonu. Donc na muñ rek, moom koy ñaanal Yàlla may ko kàttanu biir ba mu mën a muñ. Loolu lañ koy ñaanal daal.
Foofu nga ci tollu daal.
Lu may wax.
Bamba Niass, sa réaction.
Waaw, man je dirais que li jëwriñ wax aussi dama koy conclure, parce que kaso aussi yombul. Koo xam ne tey fi nga nekkoon mën naa jàpp ne Petit Palais la, loo soxla mu fekk si la, nga nekk ci benn vie de luxe, sa oto day am clim, fi nga nekk dafay am clim, ay nit dar la, sa portable sax dañ la koy téyel. Maintenant bu ñu la yóbboo foo xam ne ay xale ndaw ñoo naan la duggal tëdd, 6 heures nga tëdd, donc là forcément mu def li nga xam ne moo di psychose. Mais man li ma lire ñu ne moom la ko docteur yi bindal. Mais nit kuy dund ku baax ku ne, yaakaar naa dund googu bëgg nga ko. Maanaam li mu wax mooy hygiène de vie. Ci lu mu bind moom nee na Farba dafa war a am hygiène de vie. Kan moo soxlawul hygiène de vie ci ñun? Beneen biit nee na dafa war a am benn vie spécifique avec une exposition stress limitée.
Spécifique avec une.
Stress limité.
Stress limité.
Cey Yàlla.
Li ma lay wax ni yëpp, dundu ku am la. Xam nga, à l'époque dañu doon jàngal les bourgeois et les prolétaires. Farba li muy wax ni dundu bourgeois la, maanaam lii ku amul doo ko xam, parce que sama saar gi nga xam ne si wàccee dañuy tëdd ci man la boo xam ne kenn xamul lan la, yow xamuñ lii.
Ak war gaynde yi ngay dem pour ñibbi sa kër.
Mais Ki ko bindal nii, pour man daf ko bindal rek tolluwaay li nga xam ne moo di Farba nee na dafa soxla une alimentation saine, maanaam pas ay leen jox ay kaso yooyu mu alimentation yoo xam ne ay lekk yu cool la Farba bëggu, adapté et équilibré. Une activité physique.
Lekk yi ñu doon jox Bougane fële Tamba bokkul.
Waaw, jëmal bàyyi waay, s'il vous plaît, jàng sa jàngar, jàngal sama jàngar. Voilà. Beneen bi it, Farba nee na ci médecin bi ko bindal nee na dafa bëgg, dafa war a adapté et équilibré, def des activités physiques et sportives régulières. Donc daal ci gàttal mooy Farba dafa nekkoon ci dund boo xam ne yaa xayti wasalaam, dafa dem fenn fekk fi dund boo xam ne dañ ne ñëpp ñoo war a tolloo. Kaso nag yàgg naa ko wax, damay dégg sa parfois naan chambre bi moo tane wala chambre bee moo tane. Man dama jàpp ne kaso chambre 50 étoiles sax taxul nga am ci jàmm. Tey bureau bi ñu nekk, bu ñu tëjoon bunt bi quelques minutes nga bëgg a génn rek, génnoo rek, fii du la sawate dara. Jori bi wax na ko aussi.
Waaw, Méridien président, Méridien président la ma dal. Ma bëgg a ñibbi, aw ma oto bu ma yóbbu. Méridien di ma def li pël ba defoon, lekk bu suur, dégg naan mi ngi may keñ naqari de.
Voilà. Voilà, donc ça veut dire que l'homme est ainsi fait quoi. Maintenant Farba dafa am lu mu miinoon, tey ñoo am ci benn vie bu mu war a adapté. Peut-être bu fekkee loolu moo nekk feebaram nag, yaa xayti na ko muñ. Parce que Lat Diop mu fekk mais chambre 42 ci condition yi mel ni Farba la nekkoon, mais daf ko dund de façon digne. Am na ay nit yoo xam ne tey ñu ko kaso te pourtant ñu ngi woon ci dund bu gën muy nekk kaso. Mais dafa am loo xam ne pour man dañu ci réadapté. Maintenant li amoon ci nguur président Macky Sall mooy da ngay nekk un leader, ñu xam la, nga dem kaso, dafa benn yoon di bind ñaari yoon, ñetti yoon, ñu bindal la papier ne mën na si kaso bi. Le cas de Bougazelli, ñëpp gis nañ ko. Jabet lañ déclaré, dafa jabet, bàyyi nañ ko ba waa léegi dossier bi kenn xamul fan la mujj. Donc pour dire tout simplement que ne moo war na ko dund ak li nga xam ne rek moo di beaucoup de li nga xam ne moo di avec beaucoup de mesures. Beneen bi mooy tey kaso ga am nañ ce qu'on appelle infirmerie. Kooku lu mën a jot Farba, ñoom dinañ évaluer. Bu fekkee jàpp nañ ne Farba mi kat warta mën a ne ci kaso gi, Su boobaa nañ ko yóbbu fi nga xam ne moo di pavillon spécial. Su boobaa bu fa dee, peut-être mën na fa et cetera. Mais quand même tey tëj la benn fan, ñaari fan rek, nga ne non, sama yaram bi adapté wul ak fii, mais du mën a adapté wu, parce que foo xam ne yow ak nit ñi dafay nekk di buruxlu, yow sa kër mosoo tee bale, fee da nga fay bale, mosoo raxas ndab, fii da ngay raxas ndab, heure bi ñëwee, heure bi ngay tëdd, da ngay bokk ak nit laal, da ngay def lii. Pour moi, je pense que c'est stressant et je pense que li ci am rek mooy na ko dund ak beaucoup de philosophie que plutôt di ñuy wax lii quoi.
Ah waaye honorable Farba dafa mel ni dafa feebar de.
Waaw, man je pense que ne sama premier constat.